Waaw, ñuy santaat Yàlla bu baax rek. Teewaay bi nga xam ne tey dañ fi teew pour nag suñu contrat de travail bi nga xam ni mi ngi jeex tey. Bii mooy suñu dernière activité, muy table ronde des bailleurs. Table ronde des bailleurs bi aussi dañ ciy kontaan ci daje bi, di ci remercier aussi service technique yi nga xam ne ñoo ñu ciy gunge fu ñu toll, di ci dalal suñu xel, ak aussi acteurs yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun à la première heure. Ñooñu aussi ñu ngi leen di remercier ak membre association bi yëpp. Léegi nag tey ñu am ci tamit lu am solo mooy noué nañ aussi partenariat avec Espace Sénégal Service bi nga xam ni c'est un prolongement de l'ADE. Ku ne xam na ni 8 mars bi, thème mu femme yi ren dañu ne la digitalisation, le numérique. Loolu dafa am solo te aussi organisation yu bari dañ ci sooxe. Comme tey bu ñëwee, ñu Yàlla def tey mu ñëw, Yàlla moo ko def te aussi muy suma doom, vraiment c'est mon fils aussi. Donc je l'ai vu grandir avec moi. Donc kon pour tey bu ñëwee rek ñëw ñu kii ci loolu, ndax loolu ñun daf ñuy jàppale te loolu dafa am solo, ndax ku ne xam na ni digitalisation daf lay jàppale surtout ci wàllu entrepreneuriat social yi, ci ngay mën a def les ventes en ligne. Te ku ne xam ne Diourbel, population bi nga xam ni secteur informel bi moo ci gën a développé, te dañu am ay femmes transformatrices suñu biir. Kon yaakaar naa ne daal vraiment ci gàttal rek ñun kontaan nañu tey. Tey buñ fi génnee suñu xel dina dal. Te aussi par rapport ak daaw, daaw suñu année bi da jeexaluñu woon suñuy activité, mais ren aussi am nañ chance jeexal suñu activité. Mais loolu dañ ci sant encore service technique yi nga xam ne ñoo ñu gunge, parce que ku ne xam na ni programme canadien yi ñoom technicité moo ci nekk. Kon ñoom tamit nañu xam ne ñun ñu ngi joxante loxo, def nag di àndandoo, lëkkaloo, ñun ñëpp ñu lëkkaloo ensemble, te xam ni AFDD organisation askan wi la, dara ñoruñu lu dul askan wi. Kon loolu ñoom ñooy sunu répondant ci autorité administrative, muy préfet ak gouverneur, ñu leen di xamal ndax ñun chaque année dañuy joxe ay rapport annuel ci gouverneur, parce que AFDD niveau régional la. Ñi ngi leen di yóbbante daal, xam ne ñun ñu ngi leen di gën a tàllal suñu loxo, te xam ne ñun suñu amatu lenn lu dul servir la communauté. Léegi itam comme Yàlla dafa def projet bi, li ñu dese mooy dañu nouer des synergies d'action ak 25 organisations yi. Dañuy dem au niveau central, au niveau de Dakar, à Méridien Président, am na ay activités yu ñuy lancer foofu ensemble, rien que rek comme lii. Donc tàllal suñu loxo yéen bailleurs yi nga xam ne ñoo nekk au niveau central, ñu mën ñu gunge. Aussi tamit ñu fas yéene aussi dem ak équipe bi comme niñ ko defee ci 8 mars bi, dem rencontrer kilifa diine yi, surtout nag les daara, les talibé yi. Bëgg nañ leen a seeti ci Ramadan bi balaa muy jeex. Mais fi nga xam ne nag moom AFDD, ku ne xam ne boo gisee dépliant yi taxaw ak kii di nga xam ne ñun suñu objectif spécifique du lenn lu dul le milieu carcéral, la prison, parce que aussi on a eu la chance, dañu am Yàlla daf ñu dimbale ñu liggéey foofu, xam fa. Chaque année ñu koy def, ñu fas yéene xëy na sax dañ daan conférence, mais Covid bi moo tax léegi dañuy dem rek yóbbu ndogu, ànd ak ñoom, saafonte ak ñoom. Loolu ci perspective immédiat bi daf ci bokk. Li ñuy jàppale aussi xëy na day pour ne évaluer wax lii lii lii, xam naa ne ci offre de service bi moom, offre de service yi moom, bailleur bi dugal na lu baree bari bari fii xaalis ci Diourbel, parce que loolu aussi dañ ko jox nit ñi, mooy maanaam distribuer nañ des kits alimentaires juste veillu Covid bi. Aussi am na ay groupement de femmes yu ñu jàppale, jox leen ku ci nekk lu ñu mën a sukkandiku, parce que Covid bi ku ne xam ne mooy fii Diourbel service fii Diourbel secteur informel moo fi nekk, mooy maanaam fii dañu xaw a néew doole. Ci kaw loolu rek moo tax ñun tam luñ ci mën rek def nañ ko. Dugg nañ tamit fi nga xam ne fi ñu mën a def ba jàppale. Te tamit li may wax ni projet bi amul xaalis, mais lan la am, daf lay jàppale nooy nappe, muy jox ñuy jox ay jumtukaay yu am solo yoo xam ni muy plan suivi évaluation, plan communication, defar ñu ay plan yoo xam ne ay mentorat nga xam ne mag ñi, xale yi ñëw ci mag ñi, ñu ànd ñu accompagner leen. Yooyu mooy richesse bi. Te ko yooyu nag dañu outillé ba tey nag ñuy finaliser suñu plan stratégique bi nga xam ne moo tënk yépp. Loolu bu ci dëxëñoo lekk nekk ci rek, loolu daf ñuy mën a jàppale. Ci yooyu rek ñu jàppale ci outil yooyu, am nañ ay convention, ay projets yu bees. Yaakaar naa ne ñun loolu mooy suñu am am ci VLF.
Merci.